Moo tax digle na ci njëlbeenu bi mu daata dugg ci bunt boobu ñu boole ñaar yooyu, xam ak jëfe ak sellal ko. Ndax nee na xam moom mooy fondement bi, waaye jëf nag bu doonu garab mooy meññet ma. Maanaam meññetum jëf, meññetum xam boog ci jëf lay juddoo. Mi nga mbir mu ne itam wax nañu ne la ca gën moom ngay tànn. Mbir mu ne wax nañu ne am na lu ca gën. Xam-xam am na yu ca gën, jëf am na yu ci gën, ba ci jàng alxuraan am na lu ca gën. Yooyu yëpp anam ga ca gën lañ suñ bi wax ne yow boo bëggee dundal sa waxtu loolee ngay njëkk a xam nekk ca. Xeeti xam-xam yi wax nañu ne xam-xam bi gën a mat a yittewoo mooy tawxiidu rabbina. Boo ci xamee lu matub yóbbal nga jéem a xam alquranul karim ak li ci Yàlla wax, teg ca xadiisu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ca attey fiq yi la la ca yitteel yow nga jéem koo xam. Yooyu yëpp nag boo ko xamee nag, su fekkee bëgg nga géeju ci diine ji rek nga doog a jéem a jàngi làkk wi ak ya ca des. Waaye yii moom nee nanga ci xam moom, ndax yii moo la gën a yitteel. Bu dee jëf, nee nañu li ci ëpp solo mooy jëf joo xam ne njariñ li dalaa jéggi dem ci keneen. Lu mel ne xam-xam booy jàngale, ndax keneen mën na ci jaare jube ci, ak lépp loo xam ne day defar xol. Loolu it mooy gën ci jëf yi. Bépp jëf boo xam ni day raxas xol di ko defar, ndax xol moo mat a yittewoo. Fi ne mooy Yàlla yi dafa am yu fés, am yu nëbbu. Moom la suñu mën a wax wa daru zahira lismi wa batinahu. Mooy Yàlla yi nëbbu nag moo gën a rëy, ndax yooyu ëllëg ngay xamee maanaam gaafam ak doy waaram. Ndax suñu borom di wax ne ëllëg moom yawma laa yanfau maalun wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Boo fa yóbbul xol bu mucc, xol bu baax, xol bu jag, loo fa mën a yóbbaale itam du baax. Yonente bi nee na fi mu ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr. Noo mën a mel ak loo bari bari xam-xam ak lu sa jaamu bari bari te dara ci rëy ne ci yow, doo tàbbi àjjana yow. Moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee ñi masaa ku masaa ñëw ci yow ci moom, li muy njëkkee ak yow mooy fexe ba jëmbat ci yow ak woyof. C'est woyof gi nga xam ne moom la Yàlla defal murid yi, jeexiti woyof googee Sëñ Tuubaa doon jëmbat la. Gis nañ sëñ Bay Jaxate wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale, maanaam ñoo yem ci moom. Moo tax sëñ bi wax ne jëf yi la ca gën mooy loo xam ne njariñam dalaa jéggi dem ci keneen, waaye loo xam ne itam day defar sa xol, ak loo xam ne daa diis ci sa bakkan. Bu fekkee ku nay nga koo xam ne moom joxe dafa naqari ci sa bakkan, del ga sa bakkan ci joxe ndax moo gën ci yow. Bu fekkee da ngay ku bëgg xéewlu, del ga sa bakkan ci di woor ndax moo gën ci yow ci jamono yooyu. Bu dee da ngaa bëgg a siiw ak bëgg nit ñi gis la, del ga sa bakkan ci nëbbu ak sori nit ñi. Maanaam jamono ju ne seetal li sa bakkan gën a bëgg ngay juyoo ak moom. Mooy Yàlla itam wax na ne la ca gën a bon mooy li nga xam ne day wowal xol. Bu dee ci jàng alxuraan it wax nañu ne la ca gën te mooy nga jàng ko ci anam gu teey ànd ko seetantal, mooy tadabbur. Wa afdalu dikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi wa ayatun waxidatun tudubbirat fiihi tafuuxu xatmatan minhu xalat. Bu dee ci xeeti naafile yi itam nee nañu, te mooy la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek lanu fàttali foofu, wax neenu naafila la ca gën mooy nga defe ko sa biir kër, dundale ko kër gi. Ndax jaamu Yàlla yi ñuy defee ci kër gi mooy leeral kër yi. Yonente bi wax na ne waa asamaan bu ñuy xool waa suuf, kër yi nga xam ne dañ fay tudd Yàlla di fa jaamu Yàlla, day am dañuy mel ne nun bu ñuy xool biddiw yi leer gi ñuy gis, ñoo xam ne fee biddi nga fa, ñoom it bu ñuy xool kër yi noonu la ñu xamee ne fee kër nga fa goo xam ne nit a nga fay jaamu Yàlla. Fekkee sa kër nag yow doo fa def genn jaamu Yàlla nag, kër ga day lëndëm moom. Waa asamaan bu ñu ko xoolee dañ mën nañ ko boole sax ci kër yéefar yi, dafa Yàlla jégal, wala iyaasu billahi taala. Mi ngoog moo tax sëñ bi wax na ne naafile yi la ca gën mooy nga di ko defee ci kër ga te di ko def ci biir guddi gi, rawatina nag bu demee ba mujj guddi ga nag, loolu moo ci gën. Waaye mu jeexale wax jooju ne Wa dum ala alladi alayhi tathbutu law jaaka al mawtu. Lépp loo xam ni bu la ca dee fekkoon doo am gàcca, te bu ñëw dee fekk la ca, nee na loolu waxtu dee ca ne, ndax dee waxtu ne mën naa ñëw, dee waxtu ne mën naa ñëw. Moo tax lépp loo xam ni bañ nga dee fekk la ca rek, nee na bu ca ne. Waaw, ak lum juyoog sa bakkan nag itam, ndax nee na bu juyoog sa bakkan it, na nga xamal bakkan bi ne ko kat coono bii nga xam ne moom nga may, moom nga bañ ma nekk ci. Xam nga bakkan coono lay bañ, ay bànneexam la am yoo xam ne moom la bëgg nga di ca ne waxtu wu ne, waaye bànneex yooyu fa mu la yóbbu ëllëg du baax, wal iyaazu billahi taala. Moo tax sëñ bi ne xamal ne li nga xam ne dee ba ñëw mu fekk la ci. Ku ne xam na ne am na sunu kilifa yu baax yi ñoo xam ni ci sujjóot lañ demee. Loolu kenn ku ne bëgg nga buy dee ñëw fekk la ci loolu. Waaw, loolu nag sëñ bi daa wax ne lu mel noonu dee ca sax, loo xam ni ndax waxtu wu ne faatu mën naa ñëw. Dee moom sëñ bi ja dee fab na say maam, fab maami say maam ba amatoo maam, dana la fab kat. Dee kenn la dul ba, donte dafay ba yónneen ba lay ba kay ngën ji aw nit. Dee daw ko dum xel, musulu ko dum xel, faw mu teeral gaalam ci sag wet. Mag ñaa ngi koy daw, ndaw ñaa ngi koy daw, ñëpp a ngi koy daw, te ñëpp lay jot. Moom du lu ñuy daw, du lu kenn xam waxtu, waxtu wu ne tam mën naa ñëw. Ndax suba ci waxtu wi kenn amul lu la leer ci ne suba ci waxtu wi fii ne du la fekk ci suuf si. Kon fexeel ba yow waxtu wu ne, jamono yu ne, na nga ko jàllale ci lu neex Yàlla, loo xam ni bu dee ñëwoon doo am gàcc. Tuub it sëñ bi dara digle na ko ci njëkk bunt boobu, wax ne na ngeen ci sax, te bul wax ne bu ma tuubee mën na maa delluwaat ci bàkkaar yi. Nee na loolu bu mu la tee tuub. Nee na loolu pexem seytaane la, iblisul marid. Wa tarkuka tawbata xawfa an taud ila al maasi kaydu iblis al marid. Nee na yow del tuub rek, saa yoo defee ay njuumte tuubal rek, donte da nga cey delluwaat it na nga tuubaat rek. Bu yàggee Yàlla dana la yërëm, teqale la ak yooyu yépp. Yi nga xam ne mooy dundal waxtu nag, sëñ bi da koo tënk, doo ko teqar ñi nag. Insha allahu taala day ñëw, jëkk ñëw ci tënk bi, doog a ñëw nag ci ni ko sëñ bi teqalee ak tasaare maanaa yi nga xam ne moom la ci dugal. Lu waxtu yu may rek ñu dikk ko ci bu soobee Yàlla. Fa mu ko tënkee mooy dafa wax ne: wa amiril awqaata bin nawaafili baada al faraidi bila tagaafuli, wa hakada bi sawmi wal awraadi wa dikri wal fikrati fi tamaadi, wa bi tasadduqin wa jazbil maali ila dawi lxaaji li wajhi waali. Muy dem rek, dafa wax ne waxtu boo ko bëggee dundal, yiñ ko mën a dundale yu baree bari la, waxuñu nga defandoo yépp, waaye yii loo ci man rek nga nekk ca. Te mooy farata yi moo ci jiitu. Suñ tubaab ca majmu'a bi Cheikh Abdou Lahad mooloon waxoon na ca ne: al istigaalu bil faraidi maan qabla siwaaha waajibun qad xutima. Bala ngaa def lenn wala ngay kër këri ci lenn, na nga yittewoo farata yii. Soo ko defee ba noppi nag, doog a dugg nag ci naafile yi ak yu baax yi nga xam ne moo ci topp. Nee na farata yi moo jiitu. Bu farata yi jàllee nag, am na mënees naa dundal waxtu ci ay naafila, dana ci ñëw ci xeeti naafila yooyu. Mënees na ko dundal ci koor, dana ci ñëw, ndax fi mu ne jaamu Yàlla goo gis rek am na naafila boobu. Julli am na farata, waaye am na naafila. Koor am na farata, muy weer wi nu ne, waaye am na naafila, mooy lu dul koor gi. Am na woor yu sew sewaan yoo xam ne sëñ dana ci ñëw. Bu dee tudd Yàlla, benn bi ngay wax laa ilaha illallah, loolu mënta ñàkk ci sa dund, moom la sëñ bi wax ci bunt bii. Waaye nag leneen loo ca loolu rek, loolu ci naafila lay tàbbi. Asaka farata la, waaye am nag naafila, te mooy sarxe. Xaj Màkka farata la, waaye am nag naafila, mooy umra. Kon naafila, mboolem li Yàlla farataal, da ko wutal ay naafila yoo xam ne boo bëggee ay ndolleen, te naafila yooyu nag ci la ñuy mucce de. Naafila yooyu mooy mbir mi. Ëllëg yowmal xiyaam, lii jàllale gaañe ci naafila yooyu la ne, ndax sun yonente bi neen dañuy natt say farata, su ca dara amee lu ca manqué, ñu jël naafila yi mottalee ko ko. Bu fekkee yow farata rek nga daa def, boo demee buñ ko nattee fekk mu manqué, da nga am jafe-jafe bu rëy. Te yonente bi daa wax ne sunu borom dafa wax ci xadisu qudsi yi bi nga xam ne Buxaari ak Muslim yépp nettali nañ ko, dafa wax ne sama jaam bi Li muy def la ma ca gënal mooy li ma farataal ci moom. Waaye nag laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafili xatta uhibbahu. Boo dee def naafile yi nag di ci jéem sa kem kàttan, bu yàggee dama lay soppal sama bopp man suñu borom. Te suñu borom nee na bu ma la soppee, maay nekk sa dégg, di nekk sa gis, di nekk say loxo, di nekk say tànk. Te boo ma ñaanee ma may la, te loo bëgg ma fekk la ci. Xam nga loolu naafile yi moo koy maye. Moo tax sëñ wax ne naafile yooyu, waaye naafile yi itam lu bari la. Bokk na ca lim ci lim mooy yéenew yiw. Sa xol nga fexe ba doo ci yéene kenn ab safaan. Loolu it ci li ñuy dundale waxtu la. Fi ne bu fekkee yow yaa ngi teewlu ay yéene yu rafet, xamal ne yaa ngi maanaam waxtu woowu yaa ngi koy jàllale ci lu neex Yàlla. Ndax boo doon yéene ab safaan it, safaan ba la lay jural. Fexe ba dugal mbégte itam ci xol ab jullit, bañ cee dugal aw naqar. Loolu ba tey sëñ bi wax na ne ci yi ñuy dundale waxtu ci la bokk. Waaye itam da ko mujjee moom tënk boobu ne lu mën a xew na nga wut dog boo xam ni da nga koy saxal.